Ngeen jëf. Ku tëb dal ci xal, wala fi nee nañu dese na la weneenu tëbin. Yëral xët mu njëkku Les Échos. Coalition Yewwi Askan Wi, seen manifestation yi ñu bëggoon a def tey ji ci àllarba ji ci réew mi, préfet yi réew mi, yéenekaay bi nee nañu tere nañu yëpp, muy ci Ndakaaru, di ca Ziguinchor, ca Kolda, ca Richard-Toll, ca Sédhiou ak ca Tivaouane. Fo préfet yi réew mi wékk interdiction bi, yéenekaay bi nee nañu moo de ci article L61 bu code électoral bi nga xam ne dafay bañ ci jamono yi ñu toll bépp yëngu-yëngu politique buy xeeñ ay propagande. Dañuy bañ it ku turbale ordre public bi. Fii ci Ndakaaru moom, préfet bi dolli nañ leen ci ne li muy ragal moo di am ay nit yu rax ci manifestation yi ngir yàq dëkk bi. Dëkk buy tàkk sawara wuy sël-sëli, photo boobee la journal L'As xëy indi ci xëtamu njëkk. Boole ceeg nag di ñoo xamal ni opposition bi ci réew mi, seen manifestation yi ñu doon wax tey ci àllarba ji, préfet yi tere nañu yëpp. Vox Populi gis ne préfet yi dafa mel ne dañoo déggoo ci yëf yi, ne fu waay Yewwi Askan yi bëggoon a fàkk manifester rek, préfet yi réew mi nee nañ leen du ca dal. Li tax ñu aaye leen ko nag, Vox nee nañu daanaka benn motif bi la, muy ci Ndakaaru, di ca Tamba, ca Kaolack, Bambey, Kolda, Tivaouane, Mbour, Ziguinchor, Kees, Dagana, Kébémer ak Njaaréem. Sud Quotidien nañu waaye taxul ba léegi nit ñi tàggoo akuk tiitange. Àllarbay tey ji moo di àllarba joo xam ne lu nekk mën naa xew ci réew mi bu changement de dernière minute amul. Suur soo mel ne ku naan ñu bala ñu ciy sóobu nag nañu ko xool, seetantal ko, saytu ko bu baax a baax, ndax état bi jël nay matuwaayam. Caserne yi ci réew mi benn takk der desatu fa, ñëpp la ñu génnee tasaara leen ci mbeddi dëkk bi, rawatina nag ca Place de la Nation. Bés bi Le Jour nañu ndax danañu yegg foofe, ne dafa mel ne waaye Yewwi dañoo nar a yolamal seenug buum. Journal La Tribune di ñuy xibaar ne ay kilifa diine ak ay organisation religieuse yu nekk ci réew mi yoo xam ne ña ca nekk yëkkati nañu seen kàddu di ñaan pouvoir bi ak opposition bi ñu delloo si seenum xel. Te ñoom régulateur social yooyu, yéenekaay bi nee nañu seen woote gi tàbbiwul ci noppi tëx. Walf Quotidien nañu li desee leer ci noppi nit ñi sax de moo di waaye Yewwi Askan Wi yoote manifestation te ñu tere leen ko, léegi nag ban tànk la ñuy taxawee? Loolee ba léegi nit ñi amaguñ ci lu leer. Direct News ne ko tey lay leer, ndax njiital parti Pastef di Ousmane Sonko bokk ci Yewwi Askan Wi woote na conférence de presse tey ci yor yor. Manifester yi fi woon keroog àllarba 17 ci weeru juin, ñenn ci ñuy jàppoon gàlloon leen tuumay complot contre état ak mbiri terrorisme, ñu tolloon ci 11 nit. L'Observateur nee nañu seeni dossier, procureur de la République jébbal na ko juge d'instruction bu deuxième cabinet bi. Li mu ci santaane moo di ñu mandat dépôt leen. Am nay ci yëf yi yeneen juróom-ñetti nit yu ñu lancé ay mandat d'arrêt, mu di waa ji di Aliou, ñu gën koo xam ci Dun Xaaf, Ousmane Diouf, Yaya Cissé, Khadim Ndiaye, Awa Dia ñu naan ko Nadine, Babacar Ba, Ousseynou Dieynaba Seck di Akhenaton ak ku ñu naan Max Kiluminati. Ñoom ñëpp ci kuréel gi di force spéciale la ñu bokk. Jotuñu leen woon a jàpp nag ndax dawoon réer biir Sénégal. Gaal gi tàkkoon ci waaxi Kafountine yi, Le Témoin nee nañu bilan ba ca tukkee mu ngay gën di diis, ne wàññi nañu léegi 14 doomi aadama yu ca ñàkk seen bakkan. Libération di ko dëggal ba di ñu xamal ne gaalu loo ca la woon gu yeboo ni nit yu bëggoon a mbëkk wutali bitim réew. Bi ñu demee ba ci digg géej gi ci la gaal gi tàkk. Seppee nañu ci ndox mi 14 néew te bari nañu réer ba léegi ci ndox mi. Ndox mi ak musiba meneen mu mu jurati ba tey ci Libération. Bil yéenekaay bi, ay élèves yu doon def BFEM, bi ñu pare examen ca la ñu àndandoo dem géej. Juróom ci ñoom, yéenekaay bi nee nañu ci géej gi la ñu des. Seeni néew ca tefes gu plage bu Lac Rose ak ca tefes bu plage bu Tivaouane Peulh fa la ñu leen fekk. Libération di ñu ci dolli ne yemul foofu, ne élèves yu bari yu newoon ca groupe ba léegi gisaguñu leen.
NSIA Assurance Auto, seen gamme di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ak Mamadou Mouhamed Ndiaye la woon, ñu koy gërëm. Tiis weneen di lii di gaal gi nga xamante ni moo suux ca Kafountine, bilan bi gën a diis ndax 14 ci ñu ci ñàkk seen bakkan la. Ñu ngi wéyal lii di gëstu yeeg ceet gi ñeel ñeneen ñi nekkoon ca gaal googu. Enquête it ubbiku na ci ñi daal di sooke mbir mi. Ngeen baal ma, jëlab gaal def ca lu ëpp 100 doomu aadama, doon leen yóbbu ci anam yu dëppoowul ak yoon. Waame gee xeexin wi fu ci mel ni Touba Mbacké, juróom-benn station manqam ndox mi nuppi na ci 19 yéen am ni yéene taxawal fa. Jëwriñ ju nu dénk ndox meeg cetal gi, Serigne Mbaye Thiam, nga fa woon ci kaw tournée bu mu jóg tey ci réew mi, ci gox yenn yi nga xamante ni ndox mi day faral di ko nangu jamonoy nawet. Opposition bi ndax dina daal di amal manifester ci lu wuuteeg lii di ñàkk ndigalu préfet bu Ndakaaru ak gox yeneen i Sénégal, mooy laaj bi. Lu ci mën di am bu 11h daan ci gindiku ak point de presse bu ñuy amal ak Ousmane Sonko. Ñoom Yewwi Askan Wi, tension politique bi ci réew mi waral coordination association de presse du Sénégal ne bu nu sañoon muy ñu yëngu ci politique di société civile bi ñëpp ànd maase séq waxtaan wenn wi di ab penco ngir jàmmi Sénégal. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane.
Moo nekk fii nii ci Sénégal, bokk ci programme spécial bi nga xamante ni lii di état bu Sénégal ba nga koy amal. Ni ki démb nag daal nañu lancé officiellement travaux réhabilitation, maanaam def yeesalaat, voilà, yeesalaat bi ngi noonu, Alaaji Assane, yeesalaat stade Léopold Sédar Senghor. Nee nag lu tollook 20 milliards si suñu koppar danañ ko fa daal di dugal. Na ma ko waxee am itam yeneen stade yi nga xamante ne nekk ci biir réew mi itam danañ ko daal di yeesalaat. Dañ si ànd ak Abdoulaye Diallo, moom mi nga xamante ne démb daal dina teewee cérémonie de lancement des travaux foofu la ci stade Léopold Sédar Senghor.
Ñeenti stade yi nga xamante ni war nañ leen defaraat fii ci réew mi di stade Léopold Sédar Senghor.
Senghor bu Ndakaaru, Ely Manel Fall bu Diourbel, Lamine Gueye bu Kaolack ak Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor. Lii di coopération buy dox diggante Sénégal ak Chine moo ko war a financer. Xiao Khang mooy ambassadeur bu réewu Chine fii ci Sénégal.
Depuis longtemps, la Chine.
Chine yàgg na mu def lépp lu jëm ci wàllum lëkkaloo ci wàllum tàggat yaram ak Sénégal, loo xam ne ay priorité am la. Arène nationale bi daanaka Chine moo ko def. Am na tamit projet boo xamante ne ñeenti stade pour ñu defaraat ko. Loolu yëpp Chine gunge na ci bu baax a baax réewum Sénégal, rawatina Dakar, Diourbel, Kaolack ak Ziguinchor.
Bu ñu sukkandikoo ba tey ci Matar Ba, stade Léopold Sédar Senghor daanaka dañ ko war a rek tabaxaat.
Pour le stade Léopold Senghor, il s'agit
Pour stade Léopold Sédar Senghor, mun naa wax ni dañ koy defaraat ci stade boobule kon bi nga xamante ni stade olympique la, di dalal ay discipline yu bëri. Dina fi nekk ànd ak stade Maître Abdoulaye Wade ngir kon di nekk suñu kanam ëllëg.
Dans une perspective innovante et futuriste.
Lu dem ci gestion waaye tam ak entretien infrastructure sportive yooyu, kii di Matar Ba di rassurer bu baax a baax sportif yi.
Je puis vous assurer que le président
Mën naa leen assurer ne njiitu réew mi Macky Sall dina jiite benn réunion boo xamante ne acteurs yëpp dinañ ko fekkee, ndaxte fu mu toll nii waratuñu jël ay milliards di ko investir feneen te sport aussi du ci bénéficier wu, te xaalis boobu yëpp buñ ko defee ci yenn infrastructures yi mu gaaw yàqu.
Effectivement, ces infrastructures détériorées.
Projet de réhabilitation ñeenti stade yooyu dañuy daal di dugg rek ci politique sportive bu bees bi nga xamante ni gouvernement bi teg na ko fii. Waaye mun nañu jàpp rek lii di stade Léopold Sédar Senghor mun na dalal Jeux olympiques de la jeunesse yu atum 2026.
Ca ba ñuy amal lii di lancement réhabilitation stade Léopold Sédar Senghor, maanaam yeesalaat, yeesalaat, ah noonu lañ koy waxee, Alaaji Assane. Voilà, ca ba ñuy lancé li nga xam te moo di programme yeesalaat stade Léopold Sédar Senghor boobu, fekk na suñu gaynde yi yëngu ci wàllu basket, suñu gaynde yu góor yi nekk ci jafe-jafe yu metti, ndax ñoom boobu fekk na ñu ngoon ci Istanbul. Foofu ci aéroport bi lañu leen daal di bloqué ndax ñàkk am visa ngir daal di wutali Égypte. Ñoom nag foofu sax la ñu daal di kon bokk fanaan. Ñu gis nag ay image yu ñaaw a ñaaw, gis gaynde yi tëdd ci li nga xamante ne daal moo di karo yi. Léegi nag ca la ñu xamle moo di nee nañu ambassade bu Égypte nekk fii nii ci Sénégal moo leen bañ a jox li nga xamante ni moom moo di kon bokk seeni visa. Waaye lu ci mënti am rek, yëf yi mujj nañu ko lijjanti ba tax na ñoom tey jii ci suba gi lañ leen di séntu foofu la ca Égypte, ca Alexandrie. Foofu la ñuy daal di amal lii di tournoi qualification lii di mondial bu 2023. Fàttali nag Sénégal moom dana fa tase ak Égypte mi ko organisé, Kenya ak ñii di waa République démocratique du Congo. République démocratique du Congo sax moom daal di am ay renfort de taille, rawatina kii di Jonathan Kuminga, moom nga xam te ni ren ji moom moo daal di jël lii di titre champion NBA ak équipe bi nga xam te moo di Warriors Golden State. Moom nag daal na am lu tolloog 19 at. Leneen li nga xam te ne mën nañ ko wax itam ci xibaaru tàggat yaram yi, Alaaji Assane, moom moo di wàllu rugby ak équipe nationale bu Sénégal ci wàllu góor ñi di waajal lii di Africa Cup bi, di tournoi qualificatif bu Coupe du monde 2023. Ñoom nag jamono gi ña nga foofule ca tugal, ca France, di waajal yoon gi le. Dañ si daal di déglu sax ki nga xam te ni moo di seen manager di Omar Sy.
On est en stage dans le sud de la France, dans la
Tàmbali nañ benn stage fii nii ci France, fi ñuy duppee Sisteron, daanaka depuis le 25. Loolu nag dinañ ko amal ba mercredi. Après dinañ dem fële ca province. Am nañ benn groupe boo xamante ne 28 joueur ñoo ci nekk ak 6 joueur yoo xamante ne ñoom ci championnat wu Sénégal bi lañ nekk. Am nañ itam ay 10 joueurs yooyu noonu nga xamante ne ñoom Sénégal lañ leen formé, waaye nag ñoom yëg nañ sax senior. Ñu rafetlu bu baax a baax fédération bi nu mu yégalee ay joueurs ci élite bi. Fu mu toll nii nag ñu ngi def dernier réglage yi, ndaxte am nañ yeneen stage sax yoo xamante ne war nañ ko amal ci ndorteelu weeru juin. Ñu ngi liggéey ci ni ñuy attaquer ak ni ñuy défendre. Bu ko defee équipe bi dina mën a am taxawaay bu am solo ci quart de finale bi ñu war a amal samedi bi.
Au mieux pour le quart de finale de samedi.
Ok, El Hadj Assane, kon boog fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Liggéey bi soxal tabax musée mémorial bateau le Joola ca Ziguinchor mu ngi avancé bu baax a baax. Daanaka lu ëpp ci liggéey bi def nañ ko, bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Dieye mi nekk directeur travaux ca Eiffage Sénégal.
Waaw, liggéey bi actuellement nii ñu ngi ci phase gros œuvre, c'est-à-dire mooy tabax bi.
Donc buñ paree ci tabax bi nga xamante ne actuellement mun ne ni ngi presque ci jeexantal bi, donc dañuy attaquer finition yi, maanaam mooy carrelage yi, defar bunt yi, defar kooku habillage bateau bi, après faux plafond yi, lampe yi, éclairage yi, bunt yi, et cetera. Fu ñu toll nii, liggéey bi avancé na, parce que lu gënoon métti moo nekkoon suuf bi nga xam ne kenn maîtriser wu ko woon, mais alhamdulilah pare nañ ko. Donc ñu ngi def suñu kéemtalaay kattan donc pour terminer rapidement phase bi nu toll nii, mooy tabax bi, comme ça mën a attaquer incha Allah fekk si kanam finition yi.
Yëkkati yile kaddu jamono bi ministre de la Culture doon amal visite de chantier démb talaata. Kon musée bi nee na léegi mu yemb, te nag filek décembre 2022 war nañ ko dalal. Abdoulaye Diop.
Mémorial bateau le Joola nekk na volonté politique boo xam ne si demande association yi, président joxoon na ndigal pour que mu nekk réalité. Xam ngeen def septembre bi passé la ñu commencé lancer chantier bi fii. Tey chantier bi, ku képp ku fi ñëw xam nga ne gros œuvre yi à 90.